Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ayca, salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi seetaan à travers Sénégal Buzz 221. Mbégte lay doon saa su nekk ñu jàkkaarloo ak yéen, di leen indil ñi nga xamante ni macha Allah ay ndaanaan lañ, ay acteurs lañ, ay actrices lañ, waaye ñi nga xam ay célébrité lañ aussi, ñu leen di bàyyi xel ci dëkk bi. À chaque fois dañuy bëgg di am mbégte di wax seex ak ñoom waxtaan. Tey nag xale bi ñu jàkkaarlool, dinaa leen si dañ leen koy présenté, mais aussi xëy na ngeen xàmmee ko, xëy na doo leen ko xàmmee. Mu bokk si xale yi nga xamante ni ñoo nekkoon acteurs yi see woon série Doomu Gaynde. Kii nag mooy Assane. Amoon na Momar, amoon na Petit aussi, mais ñoom ñëpp dinañ leen andi incha Allah rabi. Mais Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay baay. Waaw, yaa ngi si jàmm rek.
Mais Assane, daa mel ni Assane dafa xaw a timide de par rapport ak li ñu doon joué ci série bi de.
Non, timide
Ma gis Assane bi wala koor gee ko jàpp.
Non, koor gi la, koor gi la.
Koor gi la.
Yëpp koor a koy def quoi.
Mais Assane, tey jii ñi nga xamante ni yaakaar naa seetaan nañ série bi te xamuñu kan mooy Assane, bu ñu la doon wax nga présenté wu kan mooy Assane, lan nga ñuy wax?
Waaw, gars yi moom kenn du leen présenté Assane moom. Gars yi moom xam nañu Assane bu baax.
Mais kan mooy Assane en vraie personne?
Waaw, Assane a ngi nii, Assane a ngi nii toog da baax. Doomu ay Caam, doomu Assane Thiam. Assane Thiam Super Étoile, loolu xam naa ne moom ñëpp xam nañ ko.
Assane Thiam Super Étoile bu Youssou Ndour.
Waaw, bu Waaw.
Mooy sa papa?
Waaw, mu ngi ci kaw sax.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais mooy aussi Assane en tant que acteur, mais aussi tamit en tant que koo xamante ni papaam célébrité la, Assane naka lay dundee? Est-ce que mu ngi doxee loolu, ñu romb si mbedd ñu naan Assane mu ngi nii wala kii mooy doomu Assane Thiam? Assane naka lay dundee ak loolu?
Waaw, gars yi moom xam dinaa dox si mbedd bi ñu naan Assane doomu kenn, mais am ñoo xam ne ñu bëri xamuñu Assane Thiam boo xam mooy sama papa quoi.
Mais Assane xale la boo xamante ni xale bu të ay waajuram la, xale bu bëri affaire la, xale bu bëri bruit la. Kan mooy Assane dans vraie vie?
Xale.
Xale bu bëri bruit la wala?
Non, du xale bu bëri bëri sax, xale boo xam te ne wàcce boppam la rek, xam nga mooy loolu, waaw.
Sa intégration si bi nga xamante ni moo di série Doomu Gaynde, parce que doon na série boo xamante ni macha Allah sénégalais yi ñu ko doon bàyyi xel, épisode bu dugg bu amul 1 million, bu amul 2 millions, dina am 1 million de vues. Sa intégration ci série bi naka la demee woon? Dañ la fekk nga nekk ci arco di jouer, wala da nga doon rêve nekk acteur, wala dañ la gis nga am talent bi? Sa intégration naka la demee woon?
Non, rêvé ma doon acteur sax. Boobu ba ñuy jël, ñu ngi woon fii si terrain bi nii di entraîner. Waaw, mais daa am benn boy bu njëkkoon jël quoi. Mais boy bi gars yi ñoo neex taxawal, mu taxaw di jooy yooyu noonu.
Ñu nga taxawal jouer.
Waaw, fekk man maa ngi toog fii nii di entraîner ak coach yi yooyu noonu. Léegi ñu laaj ma ba xam bëgg naa jouer, ma ñëw taxaw, ci laa commencé di jouer yooyu noonu. Mais jouer naa nag ba si digg bi nag, ba théâtre bi di waaj a jeex. Sama waa gàlle di ko sooyee xam, man dama leen ko doon nëbb quoi.
Ah waaw, loolu dinañ si ñëw parce que toll nañ benn certainement boo xamante ni gisatuñ la woon ci série bi, loolu lépp dinañ ko waxtaan lay doon.
Waaw.
Mais bi nga xamante ni gis nañ la, dañ la fekk ngay football, maanaam talent wu rêve gi ngay rêve nekk joueur la, wala dañu gis ne que yow am nga maanaam am nga talent wu nekk acteur, wala naka la intégration bi demee quoi?
Non, gisewuñu loolu sax. Man damaa toog rek fekk nag booy bu ñu jëloon nag, booy dafa ñuuloon comme man quoi, maanaam dañoo amoon tere.
Waaw.
Léegi moom mu ñëw fii ne xam nga ku bëgg a jouer théâtre yooyu noonu, xam temps yii ñu ngi doon ay xale, ñun ñëpp a yëkkati suñu loxo te booy bëri woon nañ. Léegi ñu woo ma, man ma dem dugg si biir gaale bi commencé tourner genre yooyu noonu.
Comme dañ amul casting, amul.
Non, amul casting, amul dara, waxuñu ma dara.
Da nga ñëw rek jouer.
Dañoo ñëw rek jouer.
Mais sa première bi nga xamante ni caméra yi tàkk na, ñu ne la action, nga war a jouer, naka la demee woon?
Waaw, rusoon naa nag trop ak gars yi ñu taxawee woon foofu yooyu noonu, xam nga. Ñu ngi wax, mais su may wax damay sëgg quoi, mais gars yi ñu ngi naan sigil yooyu noonu, dañ dem ba si biir, xam nga, commencé tourner normal.
Mais macha Allah, série bi daw si tournage yi commencé si ñaata temps ngeen tourné série bi? Un an, un mois?
Tournage bi naka la demee woon? Métti woon na ak tournage bi ak jàng bi, naka nga ko doon gérer?
Waaw, tournage moom métti woon na trop, ndax maa ngi doon jàng, mais gars yi des fois su may jàng dañuy xaar ba ma wàcc ñëw tourner. Mais tournage tamit métti woon na trop trop sax. Mais daa mel tamit un an la quoi, un an.
Tourné ngeen un an soog a commencé division yi.
Waaw, tourné nañ un an soogay commencé, gars yi di commencé publier genre yooyu noonu.
Nga ci série bi nga nekk di tournage, nga naan série bi su génnee damay siiw, nit ñi dañ may xam.
Waaw, yooyu yëpp gars yi dañ koy xalaat.
Yooyu yëpp da nga ko doon rêvé.
Waaw, yooyu yëpp gars yi dañ koy xalaat.
Mais série bi daw aussi, ñu gis benn certain moment affaire yi àdduna yëpp di ko seetaan, macha Allah, affaire bi neex. Ñu commencé gis Sadio Mané, commencé gis Gana Gueye di leen defal ay vidéo en tant que ay xale yoo xamante ni da ngeen di rêvé nekk ay joueurs professionnels.
Waaw.
Naka ngeen doon dundee ak loolu noonu, vidéo yooyu ngeen doon seq ak joueurs yi, naka la demee woon?
Mais vidéo yi noonu, ah, gis nañ vidéo daal, ñun daal vidéo rek lañ gis. Gis nañ vidéo ay Sadio Mané di wax wala yooyu noonu.
Dégg nga?
Gis nañ daal gars yi, ñun daal gis nañ daal vidéo, gis nañ Sadio Mané di wax, joueur yi di wax, mais vidéo rek lañ gis quoi.
Vidéo yooyu ngeen gis.
Waaw, vidéo kese lañ gis.
Amoo leen woon relation ak amoo leen benn relation ak ñi nga xamante ni mooy joueurs yi?
Non, joueur yi mosuñu leen sax teg bët, billaahi.
Mais mosoo leen, maanaam mosoo leen tamit def ay démarches pour jéem a xamante ak ñoom, parce que li ngeen ñoom li ñu nekk, yéen loolu ngeen di rêver pour nekk ko.
Non, joueur yi kay moo kay vidéo rek lañ gis, si vidéo rek lañ dem quoi.
Parce que affaire dafa toog, gars yi ñii ay rumeur yi daw, gars yi bu joueurs yi booy léegi am nañ xaalis, joueurs yi may nañ leen xaalis, affaire yooyu noonu daal.
Ah, mais moom du ma la fen moom, ba fa dëgg Yàlla, ñu moom vidéo rek lañ gis, billaahi, vidéo rek lañ gis Sadio Mané wax, waaw, mooy loolu. Yeneen gars yi tamit ay Gana Gueye yooyu noonu, Bamba Dieng, waaw.
Mais en tant que Assane naka lay dundee ak waa famille am? Joué na, nekk na xale, siiw na, nit ñi xam nañ ko. Naka la Assane di dundee ak waa famille am? Nga ñuy romb di romb si mbedd bi, Assane kaay may ma photo, defal ma vidéo anniversaire. Donte bien vrai instant yi moom nga xanaa gars yi romb photo gars yi.
Waaw, gars yi moom dañuy wax loolu, dañuy wax ay même photo wala ay defal ma vidéo anniversaire yooyu noonu, mais man accro ma si quoi, du ma am temps sax lu may def ay vidéo te damay am kersa quoi.
Assane dafa yëg succès de.
Non, yëg ma sig sa sax de, mais damay am kersa boobu quoi, di def ay vidéo anniversaire yooyu noonu, billaahi.
Ay am kersa bi.
Waaw.
Mais Assane, bi nga joué ba léegi, série bi daw na benn certain moment, ñu gis gisatuñu si série bi, sa absence série bi, rumeur yi di daw, dañ la joué loo, fay ñu la sa xaalis, affaire lan moo waraloon absence Assane?
Non, du lool, gars yi ma laaxoon rek, xam nga. Dafa jot, dafa tolloon foo xam ne série bi tamit il faut gars yi man ma tam ma jël pause, xam nga, mooy loolu quoi.
Yow yaa choisir loolu wala ñuy joué série bi ñoo choisir loolu?
Ñoo ñi see série bi ñoo ko choisir, si série bi yoo laaj.
Série bi moo laajoon, mais Assane mi ngi doon assister tournage yi gars yi doon def.
Waaw, maa doon assisté, maa doon taxaw gars yi tournage yooyu noonu.
Kon ñi nga xamante ni dañuy wax naan booy dañ leen utiliser, dañ leen a joué loo pare, affaire yi ñi ko joué gagné nañ ci lii, gagné nañ ci laa, ñi nga xam ne dañuy toog di seetaan di wax te xamuñ affaire yi nu mu demee, parce que da nga koy gis waa ci commentaire yu demee noonu, ñooñu la nga leen di wax?
Non, gars yi moom boo xamul rek xamoo quoi, mais ñun tam xam nañ, mais boo xamul rek xamoo. Ñun moom moo loolu quoi, ñun peut-être mën nañu wax gis nañ suñ bopp, gisuñu suñ bopp tamit.
Lu tax nga ne gisuñu, lu tax nga ne gis nañ seen bopp?
Waaw. Non, peut-être ñun suñu xaalis yi mën nañ ko, xaalis bu ñuy fay wala genre yooyu noonu, mën nañ ko jox suñu parents yi, mais ñun tam xamuñu.
Mais lan moo tax ngeen gisoo leen seen bopp?
Non, comme kii nu mu tuddee sax, nan laa mën a expliquer sax, ndax tournage tourné nañ un mois tamit feeñu su ñun quoi.
Feeñul si yéen.
Voilà.
Salaire yi moo baaxutoon ak yéen wala?
Voilà, loolu la, comme gars yi ñun dem nañ ba si digg bi ñu soog a naan quoi ay série genre yooyu noonu, ndax gars yi fii série mag yi ay Marodi yooyu noonu, gars yi bu ñuy tourné dañuy signé contrat non. Waaw, ñu dem xam ñoo ñëw rek commencé dugg théâtre genre yooyu noonu, xamuñu si woon dara, mais ñoo dem ba si biir quoi.
Yéen daal da ngeen nekk ay xale bëgg a siiw, loolu moo taxoon ñu fekk leen ngeen seen terrain ngeen entraîné, ñu ne leen kaay leen jouer la, ngeen ñëw, xamoon affaire bi muy demee.
Waaw, xamuñu nekk du question bëgg a siiw sax, mais xamuñu nu mu demee quoi, dañoo ay théâtre rek, xamuñu tam yàgg nañ toog seen théâtre yooyu noonu, léegi ñu woo ñu dem.
Mais sànq yaa ngi may wax ne joué nga lu yàgg te say parents xamuñu woon yaa ngi joué. Léegi bi sa papa sa ak sa yaay yëgee nag yow acteur nga léegi, yaa ngi joué ci série yu mag yooyu, naka lañ ko dundee yow? Parce que c'est pas évident ñu gis benn xale boo xamante ni ay waajuram, donte papaam siiw na, nit ñi xam nañ ko, mais kenn xamul ne Assane doomu diw la. Bi nga xamante ni yaa ngi commencé série, sa papa yëg ko, sa yaay yëg ko, ñoom naka la, ban réaction la ñu am?
Waaw, ndax tourné naa di làqatu di dem tourné di ñëw guddi, sama yaay bu ma laajee ma ne ko damaa demoon football genre yooyu noonu, mais dañoo dem ba si digg bi Mass ñëw fekk série bi foofu mu ngi doon waaye jeex quoi, mais Mass moo ñëw fii ba sama gàll maa ngi moom, mu tegal leen, mu tegal ko sama papa, tegal ko sama yaay,
Tegal leen série bi.
tegal leen série bi, waaw.
Et après ñu dund, ban réaction lañ am?
Non, defuñu sax benn réaction, nekkoon foofu xaw ma di reetaan rek, yaa ma gën a xam.
Kontaan daal.
Waaw.
Mais Assane, ginnaaw bi nga xamante ni joué nga doomu gaynde, ñu jëkk saa certainement ba gisatuñ Assane ci benn série, te xam nañ ne Assane am na talent def leneen lu dul li mu lu ëpp li mu def ci doomu gaynde. Absence bi lan moo ko waral? Maison de production ñoo la contacté wut, yow yaa demul def casting, wala lan moo waral absence bi boobu ba tey?
Comme?
La booba léegi la moo tax gisaatuñu si beneen série?
Ah, gars yi ñun tam ñu ngi si football bi quoi. Léegi duñ ñëw rek ne comme ça joué nañ benn série, dañoo bëgg a dem ay Marodi genre yooyu noonu. Mais bu ñu jëlee quoi dañuy dem, bu ñu jëlee dañuy dem quoi. Mais ñu ngi si entraînement bi ak jàng bi quoi. Noonu.
Mais Assane, ban lan moo nekk principal objectif am? Nekk acteur bu mag wala nekk joueur professionnel?
Non, nekk joueur professionnel moo nekk sama rêve quoi. Waaw.
Kan mooy sa joueur préféré?
Sadio Mané xanaa. Ah non, jarul laaj.
Chéri Aïssa Tamba.
Waaw.
Borom bébé.
Doomu kii Amina.
Doomu Yaay Amina.
Kii nii nu mu tudd sax? Yaay Amina.
Ah.
Waaw.
Yaay Assane nag instant jot na nag Sadio ngeen gis na de yow ak moom.
Waaw, yoon la de.
Parce que ñëpp Sadio Mané lañ la doon wooyee, Sadio Mané ci série
Waaw, ba léegi nii sax. Ba léegi gars yi dañ ma koy woowee.
Tey boo amoon
Waaw, instant yii nii war na maa recevoir moom.
Tey boo amoon message boo xamante ni yaa ngi koy moom ngay lancé Sadio Mané, parce que gis nañ ne démb la woon tuddam bi, boo amoon message boo xam ne yaa ngi koy ne, parce que man gis naa ba maanaam ba bi nga xamante ni Yàlla dogal na jabar ji accouché, gis naa nga dugal ko statut.
Waaw.
Mu mel ni dafa am cofeel boo xamante am nga ko ci Sadio.
Waaw.
Boo amoon benn message boo xam ne yaa ngi koy lancé, lan lay doon?
Waaw. Waaw, man kay loolu lu may ñaan rek mooy mu recevoir ma quoi. Waaw, mu recevoir maa moom tamit, waaw, dinañ waxtaan bu bëri. Waaw.
Mu recevoir la pour jàppale ci li nga xam ne yaa ngi koy nekk, yaa ngi koy réew nekk pour muy joueur bi nga bëgg a nekk.
Voilà, loolu la nag.
Assane, kan lay roy si acteurs yi nga xamante ni ñooy nekk di jouer?
Ah.
Acteurs yi jouer, kan mooy si acteur kan nga xamante ni day jouer, yow nga gis sa bopp ci moom? Jouer ko théâtre yi.
Acteurs yi jouer quoi.
Waaw.
Waaw, man moom awma acteur, mais mun naa wax ni quoi ñànku moo may retaan loo quoi.
Ah, Ndiango mooy Moo lay reetaan, mooy sa acteur préféré daal.
Ñànku, waaw, mooy sama acteur ñànku. Waaw.
Macha Allah.
Ñànku ak Papa As.
Ah, Papa As bu capital.
Papa As Capital, waaw.
Mais Assane, gis nañu comme ni ma la ko waxee, série yi nga xamante ni mu ngi daw, ban Assane, ban série la Assane bi ëpp lu muy seetaan? Série yi nga xamante ni ñi ngi daw ci Marodi TV, FN Prod, Pikini, ban série nga xamante ne Assane moom du ko tardé, faaw bu amee faaw mu seetaan ko?
Ñaar yooyu kay du ma ko tardé, Capital ak théâtre ñànku yi nii. Waaw, du ma ko tardé, ñaar yooyu rek laa ëpp lu may seetaan.
Marodi TV, Even Prod, bu ñu la tegaloon fan ngay dem?
Ñaar yooyu noonu, ah, bu ñëw baax na. Waaw.
Yow daal na xaalis na mën bi dugg rek.
Non, du loolu, mais bu ñëw baax na.
Mais fan la fan? Parce que des fois dañuy dégg ci maison de production yi duñ fay, duñ def lii, duñ def naa, parce que maanaam être un acteur nekkul nekk rek maanaam nit ki dafa bëgg siiw rek moo tax, parce que ku nekk da ngay mbir bi nga nekk ci ngay ñaan Yàlla tere ci say bopp, tere ci say famille, tere ci say waajur, surtout nga nekk xale. Assane mi ngi signé am ay contrat yu baax tey jii nii. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na bëggoon na Assane, exemple soxla ko ci projet, fan lay jaar pour am Assane?
Tey jii nii comme par exemple Marodi nii, bu ma soxla woon nii.
Waaw.
Dama woo sama benn grand boo xam ne man suy ànd suñu dem fenn, maa moom ñooy ànd. Yooyu noonu dama koy jox, comme bu ñu ma soxla woon nii, dama koy jox seen contact, ñu wax ak moom genre yooyu noonu. Waaw.
Mais complicité bi nga amoon yow ak ki nga xamante ni moo di Lamarana ci série bi, parce que gis nañ acteur bu mag bu mel ne Lamarana joué ak moom tamit, yaakaar naa ne koo xamante yaa su ma jum da nga doon toog di ko seetaan ci télé yi rek.
Waaw.
Nga dem ba bokk ak moom série.
Waaw.
Biñ ne la yow ak Lamarana yéen a war a def dialogue, moom moo war a nekk seen coach, yooyu affaire yooyu naka nga ko doon dundee?
Waaw, comme ñun man ngay soo gis sax dañoo jommi woon. Comme ñun ñu doon di tourner genre yooyu noonu, mais ñu jëg saa gis Lamarana, mais ñu ngi naan Lamarana ñu yooyu noonu. Xam nga léegi ñun tamit ñu dem ba léegi ñu ngi nii suñu rombee comme ni ñu doon wax Lamarana, di naan Lamarana, suñu rombee tamit ñu naan Assane doomu gaynde ngi nii, wala Petit ngi nii, wala Momar ngi nii. Waaw.
Mais Séquence yi nga xamante ni séyee nga ko ci doomu gaynde yëpp, ban séquence moo la ci gën a marqué boo xamante ni bi nga koy joué moom maa affaire bi touché na la quoi?
loolu rek lañ si am quoi. Mooy séquence kii nii sama papa dajee condamné quoi, jël xaalis kii nii tournoi bi.
Ndeysaan.
Ak ba muy kii nii moom ba mu jëlee xaw ma xaalis dem mandee ko.
Dem mànnee ko.
Waaw.
Lu tax séquence yooyu marqué la? Sa papa nga gis ko mu naan sàngara, loolu moo tax séquence boobu, lan moo waral séquence bi nga koy joué mu marqué la?
Non, tey jii xam nga doo gis sa papa taw fii di mandi, booy naan diw papa yi diw a ngi nii day mandi, genre yooyu noonu. Yooyu noonu quoi.
Loolu moo tax mu marqué la. Mais séquence bi nga xamante ni si lañ leen doon jàppee yow ak mooy bi ngeen doon jaay kii bi, policiers yi di leen dàq ji tamit, c'est que loolu xorom woon na de.
Waaw. Waaw, séquence boobu dama xorom noonu trop. Waaw.
Mais seen diggante yéen seen biir, parce que dañuy gis à chaque fois maanaam si fu mu am rek nga gis Des fois gars yi di ñëw comme ça di def ay affaire seen digg di ñett seen relation. Yéen nga xamante ni yéen a nekkoon acteur principal yi, yenn relation ngeen am, yow Momar, Petit?
Waaw, amuñ benn relation sax, mais ñun ñoo doon ànd quoi, ñooy doon bokk fii entraîné, jour yi ñuy tourné tamit ñooy toog yëpp ñooy ànd. Waaw, tey jii Momar fii la dëkk, Petit fii la dëkk si kanam. Mooy loolu, des fois ñuy toog sax waxtaanee, daje fenn toog waxtaan, yaa am gën a xam.
Mais Assane bu amee dara loo xamante ni mi ngi koy rêvé, lan lay doon?
Waaw, xanaa rêve doon professionnel rek. Waaw.
Ay nga ci bal bi.
Waaw, ay naa si de.
Ban poste Ban poste ngay joué?
Dañuy jàng quoi. Man damay jouer attaque à point, damay jouer excentré.
Ngay joué excentré. Ban centre wala ban école de foot nga nekk?
Maa ngi fii Bamba Académie, mais maa ngi tamit Boule Sport quoi.
Waaw, yaa ngi bëri sport.
Waaw.
Macha Allah, képp koo xamante ni bëgg na jàppale Assane, fan lay jaar?
Waaw, ku bëgg a jàppale Assane, waaw, day fexe kii nii rek, jox ko ay ñaan, xam nga. Bu fu mu teg bëtam mun faa egg quoi. Waaw.
Mais Assane, ku ne xale wax yaay, ku ne xale wax papa. Assane, sa diggante yow ak sa yaay?
Waaw, sama diggante maa sama yaay, loolu histoire la. Waaw.
Histoire bi lañ bëgg nga nettali ñu ko.
Waaw, fi moom ku ne sa yaay nga am quoi.
Waaw.
Waaw, ndax tey jii moo loolu quoi nag, boo bëggee tekki tamit faa nga dem tàllal sa loxo sa yaay, sa yaay ñaanal la, xam nga, yaa gën a xam. Mais instant yii nii nekk su quoi, dafa voyagé. Waaw.
Ndax Assane yi mas na jooy ndax yaayam?
Ah.
Mas nga jooy ndax sa yaay? Jooy boo xam sa yaay moo tax moo waral nga jooy, comme ça yërëm ko, wala benn affaire boo xam dund ngeen ko yéen ñaar wala.
Ba xam mos naa jooy sama ndax sama yaay?
Waaw.
Non, sama yaay moom mosuma jooy ndax sama yaay quoi. Ndax moom jàppal nañu. Waaw, ndax moom bu voyagé rek ñun doomam yi ñoo tax quoi. Instant bu ko neexoon toog ne du dem fenn, ñun muy duñ jox xaalis léegi, duñ jox dara, mais ba léegi nii daf ñuy jox xaalis, daf ñuy jox lépp luñ bëgg tam daf ñu koy defaral. Voilà.
Sa diggante ak sa papa?
Sama diggante maa sama papa tamit, waaw, sama papa tamit, waaw, moom tamit ku baax la, ma jàppale nañ moom tamit, luñ bëgg tamit moom tamit da ciy taxaw, waaw.
Mais dama lay gis ci TikTok bi ngay ambiance rek.
Non.
Assane daa mel ni bëgg na ambiance, daa mel ni buloo mel la de.
Génnal foofu.
Daa mel ni buloo mel nga TikTok bi ma lay gis surtout Surtout boo ndogee ba pare ay statut yu xorom laay gis nga ngay dugal.
mel kay. Waaw, moom damay topp comme gars yi rek, gars yi tam bu ñu essayé ma essayé, waaw. Mooy loolu.
Naka ko yaay, naka ko isa yaa ngi woor?
Ah.
Yaa ngi woor?
Waaw, maa ngi si koor gi, maa ngi si socc bi.
Ah, sawar nga de.
Maa ngi si koor gi, pare war a pare fii nii instant demaat entraînement.
Ci koor gi nii ngay woor nii di entraîner?
Waaw.
Mais est-ce que des fois doo xaw a jàdd bu coach bi kii rek nga xaw am noo def naan ndox yooyu noonu?
Non, du ma naan. Tere bàyyi nii suñu entraînement kay ndox nang dem yëg sangu toog xaar ndogu. Waaw.
Macha Allah, Assane, am nañu mbégte bu baax jàkkaarloo yow, mais booy ndog boo jëlee tàndarma bi daa am looy wax de, looy wax, loolu ngay wax lan la?
Ah. Ñu def bu ñu koy yombalal rek. Bisimilah rek, lekk tàndarma, xam nga. Ñaan sa soxla, lekk tàndarma.
Mais am na loo xamante ni moom lañ gën a sax, moom lañ gën a sàkku jóge war mu koy wax.
Gaa li ñuy wax.
Ah, man nga yow loolu laay laaj, dama ko xam moo tax ma la koy laaj.
Waaw, man tam yow laa laaj.
Déedéet, man yow laa bëgg a tontu ma allahuma làkka sundu lu ci topp.
Allahuma la ko sumb, waaw.
Ak lan?
Waaw, gaa loolu la ñuy wax.
Déedéet, yemul foofu des na leneen, Assane.
Ba bi nga amoon ah.
Ah.
Waaw. Boo bi sax mu ngay wax.
Waaw, kon Assane léegi kon bàyyi ma jégal ko kàddu gu mujj gi lan lay doon ak ñan ngay sant ak ñan ngay gërëm?
Waaw, man nag maa ngi sant nag sama yaay quoi, sama yaay. Maa ngi sant sama yaay bu baax di ko gërëm. Waaw, ak sama papa ak ñuy seetaan série doom ak fan sa Assane doomu Gaynde, maa ngi leen bëggee ñoom ñëpp, waaw.
Mais série bi mën nañ xaar saison 2 bi wala? Parce que boobu léegi gaa yaa ngi koy laajte de.
Gaa ñu koy laajte, mais loolu tamit dañ koy laam-laamee de. Ndax gisuñu dara ba léegi nii. Loolu lu yàgg gisuñu dara, woowu ñu tamit, waxuñu dara. Waaw.
Bi ngeen joué ba léegi amoo leen benn contact ak ñi nga xam ne ñoo produire woon série bi?
Non, ba léegi kenn woowuñu, defuñu dara, ba léegi ñu ngi nii toog.
Assane, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole.
Doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.